Bonjour mes chéris d'amour, bienvenue sur ma chaîne, ici Fatita from Sénégal. N'hésitez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification. Tey dama ñëw pour wan leen nan laay defee sama eau de riz pour sama karaw gu gudd sëq. Voilà, bool laay jël def ci ceeb, benn pot ou bien demi pot ceeb selon lu ngeen mën. Après nga def ci ndox, doo ko sebet, doo ko bomb, ndox la nga ci def, génne li ci kaw, impureté yi ci kaw. Après nga dolli defaat ndox. Ndox boobu nag doo ko tuur, ndox boobu ngay def ci taal bi. Après nga togg ko mel ne kuy togg soom bi, sauf que du ñor. Voilà, gis nga, après ma teg ko nii ci taal bi, ci gaz bi nii, bàyyi ko nag mu baax. Léegi nag ma raxas sama benn bouteille ab pompe, gis nga, comme bouteille pompe cheveux yi. Après may jël kuddu di ko remuer, di yëngal affaire bi pour ceeb bi bañ a dar. Ma raxas sama bool bu set ak un passoire boo xam ne moom laay utiliser su may segg. Léegi ma fay gaz bi nag. Bu ceeb bi demee nag ba commencé fuur, di génne nii comme genre gomme lu weex li, jarul ngay xaar ceeb bi ñor parce que soxla woo ko. Nga fay gaz bi. Après jël ceeb bi nga xam ne fay nga gaz bi ba pare, nga segg ko. Boo amul passoire, nga jël benn tissu en gaz wala bu transparent rek, sama ngeen am rek. L'essentiel mooy nga def filtre, nga segg ko. Après nga segg ko ba ndox bi dañ carrément. Gis nga, boo gisee ndox bi dafa mel ne gomme. Loolu nag mooy tax sa karaw gi sëq ba pare gudd. Eau de riz moom dafa baax, day guddal karaw. Inde yi moom lañuy raxasee seen bopp à chaque fois. Day guddal karaw ba pare jox ko volume, sëqal ko. Booy tëdd rek nga koy def sa def ko. Après nga sol sa bonnet, boo yeewoo nga raxas sa bopp su la neexee nag, parce que ça ne sent pas mauvais, amul odeur bu kii. Bu la neexee nga bàyyi ko noonu, bu la neexee nga raxas sa bopp bi. Mais man duma raxas tant que sama heure raxas jotagul. Voilà, léegi après ngeen gis ngeen, ne vous inquiétez pas, ceeb bi moom du yàqu parce que dama koy toggaat après. Mën naa ko toggee soom yi, ñànkatang, ceebu jën, salon lu ngeen di togg rek, sauf que du ngeen ko tay. Gis ngeen, après ma yëngal, mélanger ko bu baax. Après ma tëj ko nag hermétiquement pendant 24 heures pour eau de riz bi fermenté wu. Léegi le lendemain ma gis nga dangay am liquide bu nekk ci kaw, am eau de riz bi comme gomme bi nekk ci suuf. Nga génne ndox bu ci kaw, bàyyi eau de riz bi ci suuf. Gis nga, comme gomme lay mel. Nga ne mu weexee, amul odeur, amul dara, pur la def. Nga jël ko def ko ci sa bouteille. Gis ngeen ni, su ngeen amul bouteille pompe bi, nga jël bouteille simple, sauf que booy def rek dangay def ci sa loxo di ko diw. L'essentiel mooy na pénétrer bu baax ci sa kii bi. Voilà, gis ngeen sama bouteille pare na. Su may tëdd rek def, des fois sa journée bi damay def, ça dépend, parce que man d'habitude duma ko rincer tant que sama heure raxas bopp jotagul. Voilà, parce que amul odeur, ça ne sent pas, day sëqal sa karaw yi ko.